Bayit boobu rek comme ñoo fi sës, sëriñ bi nañu dimbali rek, nangul ñu suñu taalibe te murul ñu kiiraayu tawféex yi taysiir yi. Xam naa jëwriñ foofu lay wàccee rek, delloo la kàddu bi, bu ko defee rek ñu mën a yëkkati jotaay bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, jërëjëf Baye Djili, leeral gi am na solo lool, macha Allah. Ñu ngi koy waxee rek, xam naa ne yaa ngi yéem sëñ Mamadou Seck ci leeral gi, waaye moom tamit xam naa mi ngi lay yéem. Yaa ngi yéem sëñ Madou, sëñ Madou di la yéem, waaye murit gi moom noonu la. Sëñ Tuubaa moom mu kenn ku ci nekk sa morom nga yéem, waaye doo yéem sa bopp, ndax boo yéemee sa bopp da ngay gis sa bopp ak gàllankoor day am. Sëñ Tuubaa loolu dimbalee murit yi, kenn ku ci nekk rek sa jëf moo. Kon ñu ngi dal di sant bu baax Bichri TV, sëñ Madiama Mbaye, sëñ Bichri, ñu koy sant bu baax, nga xam ne moom lépp moom la, moom daa bokk ci ñun. Ñu ngi koy ñaane rek, ñu ñaan suñu borom def ci barke mi Fatul Bichri mu yàgg lool ci barke xasida yi. Di dolli ndax sama wax ji mi ngi leer, maa ngi jéglu de.
Mi ngi leer, mi ngi
Léegi daal sëñ Jili, ñu ngi sant bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xam daal bis boobu ñu woote ñu ngi ci dollee woo bokki taalibe yëpp, di leen xam ne nag Serigne Mamoun Mbacke it moom Serigne Fallou egsi na ci dëkk bi, yëglu na ba egsi na ci dëkk bi ni mu ko daan ànd ak ñun, incha Allah bu soobee Yàlla ñu ngi koy séntu. Sëñ Talxata Mbacke it moom sëñ Murtada egsi na, mi ngi ci dëkk bi. Serigne Fallou Mbacke it, Serigne Galas Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke moom sëñ Fallou mi ngi ci dëkk bi, egsi na. Ak sëñ Cheikhouna moom nga tudd, sëñ Cheikhouna, sëñ Modou Habib mi ngi ci dëkk bi. Sëñ Cheikhouna moomu nag moo war a waxtaan bis bi bu soobee Yàlla, moo war a waxtaan wi. Thème bi mi ngi nekk Serigne Touba ak xidma, incha Allah. Loolu mooy thème bi, incha Allah. Sëñ Modou Mamoun it Mbacke, incha Allah, na ma ko daan defee rek, kaddu yi soññeem daan jël bu soobee Yàlla dana ko jël soññi bokk taalibe yi, ndax moom yàgg na ko ànd ak ñun, ni ma ko daan waxee rek saa su nekk. Serigne Chérif Assane it mi ngi, Sëriñ Mourtada it moom sëñ Modou Aminta Fall mi ngi fi. Ñooñu ñëpp nag bis bi leen yëkkati. Xam naa ku lim juum sax maa ngi jégalu, waaye mënoon naa gën a lim leen, dafa ñëw sama xel nii rek ma boole ko. Waaye daal kon daal sëñ Jili sant nañ bu baax, di woo bokki taalibe yëpp rek ci bis bi nga xamante ni mooy gaawu waajal gi nag moom ni ngeen ko waxee rek kawe na njort lool. Man daf maa yéem fi mu nekk, daanaka moom doo noppalu, ñaa ngi woote di nemmeeku bis bi, ñëpp waajal ko rek jekk. Kon daal yàlla nañ ci dajeek tawfiq. Di wax rek li jëm ci sellal sécurité bi, keno yi mooy sellal gi, bu la ci kenn nax. Sëñ Tuubaa gërëm na ko, loolu kenn nattablewu ko, waaye nañ ko ñangub daayir bi baatin bi sëñ Tuubaa ko téyel boppam, amul lu muy dénkaane. Sëñ Muntaxa li muy wax ci xasida yi lu ko rawe ci nekk, day jël lu toll ak ñun dañ ko jox. Nu ne la ciy waxee nag nu ne, waaye lépp lu mu wax rek sëñ Tuubaa bind na lu ko gën a rëy, waaye lépp luñ toll rek danañ ko jox. La sëñ Saam Mbàkke, sëñ Saam Mbay daan wax rek ne am na loo xam ne ku ma tegal sawara ma waat dugal ci sama baaraam ne dëgg la, waaye du ma leen ko wax mukk ndax mënoo ko wax mu dugg seen bopp. Sëñ Muntaxa it foofu la toll. Li muy wax li mu rëy rëy am na loo xamante ni du ko laal, waaye ñi nga xam ne lépp yiw la, ngërëm la, loo xalaat loo dégg ne mi ngi ci xasida yi rek ci yiw ak ngërëm ak kawe, sëñ Tuubaa bind lu ko gën a rëy. Doole ñaanal suñu jëwriñ sëñ Hamsatu Mbàkke nga xam ne moom la sëñ Tuubaa jiital ci ahlu xasida yëpp, ni ko sëñ Muntaxa di waxe, ne ko jiitul yóbbaale ñu, loolu waxi sëñ Muntaxa la. Kon ñu ngi dollee ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko yàgg ñoo jiite, di dollee yàgg ko, ñu yàgg ko ànd ak moom. Di sant sëñ Aliou Diop xidma mi nga xamante ni loxol ndi jooram la, moom it di sant sëñ Yirim aaw jëwriñ kënzu nga xam ne ñooñu dañoo nekk Sénégal rek, waaye saa su nekk dañuy jokkoo ak ñoom ci liggéey bi. Kon daal sëñ Jili sant nañu, gërëm nañu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di gërëmaat bu baax sëñ Xaadim Ndiaye Louisville Média nga xamante ne jàpp lool ci liggéey bi moom tamit ndeysaan. Xam naa di ko boolewaat ci gërëmalu waa média bi rek. Waaye jëwriñ, xam naa ne foofu dama doon ñëwaat ci sellal ak sécurité bi, maanaam sellal bi nga ñëwaat ci pàcc benn par benn ci yéene bi nga xamante ne nit ki dina ko jugee këram ngir jaamu ji Yàlla, ci jaamu Yàlla bi di karaamay Serigne Touba, di xasida yi, ni mu war a ñëwee, toogaay bi, nekkin bi, nekkandoo bi ci biir salle bi, ci wàllu góor Yàlla yi ak ci wàllu soxna yi. Xam naa foofu bëgg naa nga ñëw ci pàcc ak pàcc nag, nga jël sa temps ngir jëmmi Serigne Touba.
Jërëjëf Baye Jili Seck, jërëjëf jëriñ culturel. Waaw, loolu de sëñ Jili, jërëjëf ci loolu nga laalaat sax, ndax loolu daal ndax dajale ay junniy nit ñi dagg seeni billet, maanaam fay seeni xaalis, ñàkk seeni bis ngir benn bis. Lan moo leen indi? Ngërëmal Yàlla la ñuy wut si.
Ñun ñëpp ñu nga xam ne ñoo ànd téye liggéey bi nag muy ahlu xasida yëpp, nañu fexe ba képp kuy dem yóbbaale yiw. La ci nekk ci aw yiw kenn mënu koo misaal. Bis bi bisub jaamu Yàlla la. Mi ngi mel ni nga waaj sa kër, sol salu set, xeeñ sa parfum, jëm ca jumaa ja. Benn la, jaamu Yàlla la. La jumaa laaj moom lay laaj, mooy boo fay dugg, moo xam góor la melokaan na matale, moo xam soxna la melokaan na matale. Sëñ ma xam nag àllu na àll boo xam ne ren moom soxna yi bu ñu góorgóorlu bu baax, ndax yaakaar naa am na kuréel goo xam ne kuréel bi moom bu xawut a jub sax daanaka dinañ ko lijjanti bu baax bala ngaa dugg ci biir. Ma charte yi jël moom gën naa yéeme fi mu ne. Xam naa dañoo daa jàpp ne fi mu ne séeréer see yor réew moo tax daanaka moom day kiyal rek, da koy diisal macha allah. Waaye léegi daal loolu sëñ Jili, ni ma ko wax rek, bisu jaamu Yàlla la. Gannaaw melokaan yooyu, bu ñu toogee ca biir, maanaam yëfi àddina yi rek, am na ci jataay yoo xam ne képp kuy ñëw dañ naan la nangam ngay sol, boo ko sol doo dugg ca biir. Xam nga loolu daayira àddina la. Dëgg-dëgg jaamu Yàlla yi dafa am lam laaj mooy melokaan yi matale, buñ jaxase góor ak jigéen. Loolu dañ ciy tax jël sunuy matuwaay ba mat sëkk incha allah. Toogin wi nag xaj na mën naa metti ci wet, waaye benn bis la, jaamu Yàlla la. Sëñ Tuubaa dafa ne, te din la sax, maanaam dafa bokk ci teggi ni tudd Yàlla, moo xam ngay zikar, moo xam ngay jàng xasida, ne dafa bokk ci teggin ya nga toog jublu penku, wala nga ferankulaayu, wala nga fa toog mel ni kuy julli, wala nga ferankulaayu jublu penku. Barab ba it nee na na am xet gu neex. Nga ne ko ndax lan? Muy ndax barab la boo xam ne malaaka yi dañuy faral di bëgg barab bu ñuy tuddee Yàlla di fa wàcc. Jinne yu tub yi dañuy bëgg barab boobu di fa wàcc. Bul fàtte ni nag Sëñ Tuubaa waxoon na ne ca géej ga, mboolem man dong maay sëriñ bi nga xam ne jinne bépp jinne wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ci man ngaa ju, man dong maay sëriñ bi nga xam maa mata bu maa sa mbooloo loolu. Mboolem jinne yu tub la wax, maay seen jëwriñ. Kon ñu xam ne bis boobu bis la boo xam ne nañu séentu ku ne dana fa ñëw incha allah. Bis Sëñ Tuubaa gërëm la. Kon daal sëñ ji li may soññee foofu mooy na toogaay bi matale, góor ñu berleen, jigéen ñu berleen, ba nga xam ne danañ ko mënoon sëñ Muntaxa. Da ngay xool benn ci jëwriñ sëñ Sam Diop, maa ngi koy nuyu bu baax, jëwriñ ahlu xasida bu Italie. Xam naa sax naroon naa ñëw ren, waaye dafa xaw a xat tuuti ba jotul egsi. Moom mooy jëwriñ ahlu xasida bu Italie, Baye Sam Diop mooy jëwriñ ahlu xasida diaspora yi. Naroon naa ñëw waaye dafa am gànt. Waaye may wax ne rek sëñ Jili daal bis baa ngi noonu, nañu góorgóorlu ci teggin yi, ni ma ko tuddee rek, jaamu Yàlla la. Toogaay boobu it, njàng mi it, gis ñun niñ koy wax sax noonu la, maanaam njàng mi it bépp képp ku yëkkati xasida duñu bàyyi mu ciy dugal lenn, ndax sëñ Tuubaa dane tudd Yàlla boo koy def, boo koy bu ci dugal lenn loo xam ne bokku ci. Kon loolu ñu koy dolli soññe bu baax, waaye yaakaar naa yooyu yëpp yéen ñor culturel waxtaan ngeen ci jàngkat yi. Benn jàng folklore dafa am, jàng moo xamante ni jéggi digg sëñ Masamba, jàng boo xamante ni bu tegu ci yoon la. Ñu dolli soññ waa kuréel yi ñu gën a góorgóorlu ci melokaan yi ba yor melokaan yi kuy jàng xasida. Loolu daal ñu ngi koy dolli soññ bu baax. Soxna it noonu ñu ngi dolli soññ, di dolli sant Serigne Touba social USA ci njiital Serigne Soxna Rama Diouf. Ñoom it gis nga seen jëf saa su ne lañ koy ànd ak ñun. Touba ca kanam it ñu ngi leen di sant, leen xaar ak ñëpp rek incha allah. Ñooñu ko tuddi sëñ Xaadim Seexul Xaadim mi nga xam ne mooy defar flyers yi tamit, ak Serigne Xaadim Ndiaye Louisville, seen liggéey macha allah. Sëñ Xaadim sax Ndiaye xam naa dama ko fàtte sax, waaye kon bi ñuy dugg sëñ ma jama dugalaale ko, mooy ñaari yooyu mu waajal muy alxames bi ak ajuma ji. Liggéey na ci liggéey bu rafet boo xam ne xam naa boo ko dugalee murit nañ ci bég. Kon daal sëñ Jili sant nañu, gërëm nañu, di woo bokki taalib yëpp ci bis boobu incha allah. Jataayu suuf lay doon, ñëpp jubul penku. Jàkka nag julli nag egg na ci sax boo amee ngant ñu indil la toogukaay wala ñu indil la, maanaam mën ngaa dem ba tëdd di julli. Barab ba it noonu la, duñu bàyyi kenn ko am ngant am jafe-jafe ñu koy bàyyi muy toog ci suuf, waaye daal jataayu suuf la ni ko Sëriñ Muntaxa di defee. Woote ca weeru koor yëpp, ñëpp toog ci suuf jiital jëmmam ji, màggal xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ak alquran ji. Loolu daal lañ ko fas yéene defee. Kon ñu ngi ciy dagaan ñëpp. Sëñ Maam Cheikh nag dane woon murit day të waaye day ànd ak teggin. Lii moom dañ koy jël ay charte yu dëgër bu bis ba sell. Kon nag nañ doole soññ bokki taalibe yi, képp kuy ñëw rek matal charte yi. Loolu daal dinañ ci def lañ man ci ay teggin ngir Sëñ Tuubaa am ndam. Liñ suñu yéene rek mooy Sëñ Tuubaa am ndam.
Sëñ Tuubaa nag waxin la rek, waaye am na ndam ba noppi, ndax nee na ajaabani rahmanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi la wax. Damaa ñaan sunu borom woo ko mu wuyu ma, toog 70,000 at door a tàmbalee bind dara. Kon kooku kenn mënu ko defal dara. Sëñ Mamadou Seck wax na sànq muy tàmbali ne aka neexoon ñëpp bàyyi, waaye fi ne bu ñëpp bàyyi woon Sëñ Tuubaa indi ñeneen ñu ko def. Mi ngi la ma waxoon ci jumaay Tuubaa rek, léppam noonu la mel. Bu ngeen ko deful sunu borom wàcc jëm yu ko defar. Liggéey Sëñ Tuubaa mu gërëm, bul sonn, bari ko ci mbartal la. Kon daal sëriñ Jili sant nañu, gërëm nañu, ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.